Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
وأهل الأذن والأجال
من كل خلق سلام يا خلق إله
لم يزال بآل الإله انتقال في الكون بعد انتقال.
وعليكم من كل خلق سلام يا خلق إله
ثم هدى على بها وتجلى حروف العبد الإله الأعلى.
وعليكم من كل خلق سلام يا خلق إله
هذه الأرض يا
وعليكم من كل خلق سلام يا خلق إله
فلا مفارقة أولى بالكرم ما قالوا على الكما أقف الله وله بالتوابع وأبي الله بذاك الرسالة.
وعليكم من كل خلق سلام يا خلق إله
كم أقرأ وسائر ويطلع برسول يقول آل
وعليكم من كل خلق سلام يا خلق إله
النبي بل هذا الرسول استوى أصله المفاد الخالق.
وعليكم من كل خلق سلام يا خلق إله
وبدا درة اليتيم ودعنا وما يلم في رقاء المال.
من كل خلق سلام يا خلق إله
دام خمس الخبيث قول الأقوقا إذ أتوا الكفيله بثقالا.
وعليكم من كل خلق سلام يا خلق إله
جاءت الخويا هذا كل مرة بتوالى.
وعليكم من كل خلق سلام يا خلق إله
وأدرى قوابله ثم أدى ثم عافية الأداء
وعليكم من كل خلق سلام يا خلق إله
Ñu ngi leen di ndokkeel yéen ñëpp ci bés bii nga xam ne Yàlla may na ñi ñi fekkee woon ko daaw, Yàlla may ñi ñi fekkee ko iti ren. Ñu ci nuyu ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Balaa ñuy def dara, dañuy jox Baye Cissé, di doomi imam Seydou Cissé, mu tijjil ñi ay ayat Alquran. Suñu paree, ñu doog leen wax programme bi ni muy demee, ñi continuer loolu. Ñu ngi jéggalu tamit ci jotaay bu yàgg bi nga xam ne teew ngeen fi. Kon nag Baye Cissé, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي
Ci côté stade bi.
ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، واجعلنا الله من الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه بسر اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di ci jiital sëriñ bi Cheikh Aboubacar ibn Cheikh Ibrahim Niass. Ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare, di ziyaare mbooleem doom yi fi nekk ak soppi yi fi nekk, góor ak jigéen. Yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku sa tur ak sa sant, di ñaan Yàlla maanaay assalaamu aleykum mu diri ay sembaanam ci kenn ku nekk ci yéen. Man na ko, Yàlla Yàlla def loolu. Di nuyu sëñ Axibu bi nga xam ne moo waral jotaay bii, di ko nuyu, di ko ndokkeel ci itteem ak ci mbaaxam, comme ni président Ansar den wax léegi. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax ci yëg-yëgam, nga xam ne lii lu yàgg, liggéey bu yàgg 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 la, liggéey bu yàgg boo xam ne yàgg na ko liggéey bañ agsi fi tey. Kon ñu ngi koy ndokkeel, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla mottali ak ndawam, Yàlla Yàlla mottali ak ndawam, Yàlla ko Yàlla defal barke bu ñëpp xam ci barke Alquran, ci barke al Islam. Man loolu, Yàlla Yàlla def loolu. Ñu ngi koy ndokkeel, di ndokkeel ay waajuram yu góor, di ndokkeel ay waajuram yu jigéen. Ñun nag ñu ñëw fi rek ngir waxtaan, du muxaadaratu sax, waxtaan rek la. Ñu waxtaan ci Baay wala lëf ci moom rek. Baay neex naa waxtaan, waaye te neexut a waxtaan, waaye ñu jéem rek ak lu ñu ci Yàlla may. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla may ñu tawfiq bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Balaa ñu dugg ci waxtaan wi, danañ ndokkeel tamit nuyu suñ mag muy Cheikh Alhaji Mouhamad Imam Mouhamad Seck, mu ngi ni suñ gannaaw, nga xam ne mooy porte-parole Chérif Abdou Moutalib bu Cheikh Naama Tidiane Chérif Mouhamadul Habib, mu ngi ni suñ gannaaw. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax ak ci ak yëgam. Di ndokkeel tamit suñ mbokk Cheikh Sakhir Ndiaye, ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di leen ñaanal ñoom ñëpp Yàlla Yàlla jëflante ak ñoom ci mbaaxam ak ci teraangam. Tënkoon nañ ay xaraf rek, ñu wax ci tuuti rek, barkeeloo ko ak timin bégalee ko Tawamay Faruux.
Waaw, taw may Faroux wa Asta Daaw, nga xam ne mooy Omar mii nii toog, Sidna Omar mii toog, Cheikh Omarul Fouti xaw ma, ak Cheikh Ndorom bi Cheikh Baye, nga xam ne dañoo takk guddi ak bëccëg. Waaw, guddi ak bëccëg ñu ngi ànd ak ñun, du ñuy wax ne man du ma doylu ci yow. Dégg nga, lii bi ñu koy bind sax am na ci loo xam ne ba ma koy tàmbali sax fekkee nañ ko, te Yàlla def na mooy xale yoo xam ne xale yu bëgg lu baax lañ, xale yu bëgg al xam-xam lañ, ci la ñuy dund daa iman. Yàlla Yàlla wattu leen bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wattu képp ku fi ñëw rek. Yàlla Yàlla faj sa aajo ba nga ne lii laa bëggoon, Yàlla mën na loolu, Yàlla Yàlla def loolu. Bismillahi rahmani rahim. Du aada sax ñu jàng ko, waaye ñu jàng ko rek. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi manna alayna bi wujudi sayyidi al-awwalina wal axirin. القائل في محكم تنزيله: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين، يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور ويهديهم إلى صراط مستقيم. والقائل: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. والسلامان على من لا نبي بعده. القائل: التحدث بنعمة الله شكر وتركه كفر. والقائل: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. ورد التام على القطب المكتوم والبرزخ المعلوم أبي العباس مولانا أحمد بن محمد التجاني رضي الله عنه، وعن خليفته ووارث سره في الحقيقة أبي إسحاق مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس رضوان الله تعالى عليه وعليهم أجمعين. بعد، إخواني الأعزاء وأحبابي الكرماء، قبل كل شيء أقدم إلى حضراتكم السامية وشخصياتكم البارزة وإلى قلوبكم النيرة الصافية، أقدم إليكم اعتذاري للخوض في هذا الموضوع الخطير الرهيب، لما أكن له من التبجيل والتوقير، وإن قلوبنا لخاضعة تحت تربة نعله، ولعدم استحقاقي ومراعاة الأدب فيما بيني وبينه وفيما بيني وبين ربي من عدم الصدق والإخلاص. Mbokk yi, dañoo wax ne thème bi ñu ngi koy waxtaanee ci Baay mooy royteefi ñoñ jamono, Baay mooy royteefi ndaw yi. Kon waaye li kii wax léegi rek, Seck wax léegi rek, Baay du royteefi gone yi rek, waaye royteefi mag ñi lañ. Waaye tamit nag gannaaw gone yi nag ñooy yaakaari ëllëg, ñooy mustaqbali ëllëg, dëgg-dëgg ñoom war nañ leen a cëral ci Mawlana Cheikh Ibrahima, ne leen nii ngeen war a mel ci Baay, jaar leen ci yoon wi nga xam ne moom la Mawlana Cheikh Ibrahima jaar. Yàlla mu ne ci Alquran ne leer dikkal na leen, leer bu bépp ak téere bu leer dikkal na leen di jubal képp koo xam ne dangaa topp ngërëmam, di sàkku tamit yoonu jàmm. Kooku nag moo leen di génnee ci lëndëm, di leen yóbbu ci leer. Kooku mooy kan? Mooy ki nga xam ne moo leen di jubal, jëm leen ci yoon wu jub, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak képp koo xam ne rek da ngaa aw ci yoonu yonent bi, ñu gën ci ràññee ñun mooy Mawlana Cheikh Ibrahim, nga xam ne ci yoonu yonent bi la aw, ba nga xam ne nee na: إذا سار خير الناس سرت وراءه، وإن حل يوما فالمسير بعيد. Moom bu yonent bi doxee, moom Mawlana Cheikh Ibrahim nee na bu yonent bi doxee mu dox, bu yonent bi doxee mu dox, bu yonent bi taxawee mu taxaw. Bu yonent bi doxee mu dox mooy lan? Lépp loo xam ne wax nañ ne lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko def, Baay mu ne moom incha Allah ci yoon woowu lay aw. Lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def rek dana ko jéem a def. Loolu lay maanaam yi su yonent bi doxee ma dox, bu taxawee ma taxaw. Bu taxawee nag, bu taxawee tamit ànd ak وأن إلى ربك المنتهى. Mu wax ne Yàlla wax feneen tamit ne am ngeen royteef bu rafet ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag yonent boobu moo ne waxtaanee xéewali Yàlla yi, di ko waxtaanee sant Yàlla la, waaye tamit nag bàyyee ko waxtaanee kooku weddi xéewali Yàlla yi la. Te xéewal boo koy waxtaanee rek Yàlla dina dolli. Amul benn wax, benn jaamu Yàlla moo xam ne Yàlla sant nañu ko, garantal ñu ci ndollal lu may ci sant, buntab sant, alhamdulillahi rabbil alamin. Kon gaa yi wax leen alhamdulillahi rabbil alamin. Soo waxee alhamdulillahi rek, Yàlla mu ne mu dolli la, la in shakartum la azidannakum. Bu ngeen ma dolli rek, bu ngeen ma sante rek ma dolli leen. Kon ñu ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin.
Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na feneen tamit ne képp koo xam ne bokk na ci kon min xusni islaamil mar'i tarkuhu maa laa yaanihi, bokk na ci rafetal lislaam yi nit ki, lépp loo xam ne amul ko njariñ rek mu teg ko ci suuf. Lépp loo xam ne yaa ngi koy wax wala nga ko jëf, sa xol dana wax ak yow, sa damir dana wax ak yow, nekk na diw, lii ngay wax nii ndax amal na la njariñ wala amul njariñ, lii ngay jëf nii am na njariñ wala amul njariñ. Am ba dana la tontu ci biir ne la wallaahi xam nga ne li ngay wax amul la njariñ, waxal li am njariñ. Kon kuy wax del wax lu am njariñ, kuy wax waxal lu am njariñ, kuy jëf del jëf jëf ju am njariñ. Te wax ju am njariñ nag ak jëf ju am njariñ dara rawu ci tiim Alquran di ko jàng, tiim hadis Yonent bi di ko jàng, te nga tiim waxi gaay yi nga xam ne ñoo tegtale loolu. Loolu mooy wax joo xam ne wax ju baax la. Kon Yàlla ñu ci Yàlla defal ndimbal ñu sax ci loolu. Di gërëm bu baax Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu, di gërëm bu baax Mawlana Cheikh Ibrahim nga xam ne donn na Cheikh Tidiane Chérif, donn koo xam ne laa yatanaazawu fiha isnaani, ñaar duñ xëccoo mukk ndax bàyyi Mawlana Cheikh Ibrahima donn na Cheikh Tidiane wala donnuñ ko, kenn du ko ute. Moom waxoon na ne moom booy boobu ko kenn topp, booy boobu bu kenn topp, moom bu ko wóoree na ma doomu Cheikh Tidiane rek moom doy na ko. Te alhamdulilah rabbil alamina, loolu la ko Yàlla defal, donn na Cheikh Tidiane, donn koo xam ne donn gu wér. Kon alhamdulilah, ñun nag kon ñu jaar ci yoon woowu, jéem koo donn moom tamit, jaar ci yoon woowu jéem koo donn, te xam ne buntu Yàlla yi tey la gën a ubbeeku. Ku góorgóorlu ne Yàlla defal li mu defoon gaa yi, li mu defaroon gaa yi baaxee. Dëgg la, Mawlana Cheikh Ibrahima, may gi ko Yàlla may, may la koo xam ne dootu amati ci àdduna. Waaw, may koo xam ne nag lu jeex na. Waaye nag ku góorgóorlu di ko niru nirulu, fokk ci Yàlla dana la tibbal ci mbiram dara, te bu la tibbalee ci mbiram dara rek mu doy. Kon Yàlla na Yàlla xiir ci ñu di ko roy, xiir ko ci roy ko ci ay jëfam, di ko roy ci ay waxam, ba nga xam ne ku la gis dana xam ne kii Mawlana Cheikh Ibrahima mooy dox la. Yàlla mën na loolu, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Waxal na ci waxi boppam yi ne: falaw sawwaruni fi lxaqiqati lam yaraw siwa shaxsi mahbubin bihi atamattau. Man su ma photo woon dëgg-dëgg photo ko, ñun xëy na wax jooju àgguñ ci, waaye bu ma photo woon dëgg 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 photo, doo gis lu may Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy lan? Jëf na ci yoonu Yonent bi, topp na yonent toppin ngoo xam ne dem na ba nga xam ne cuub nañ ko ci leer ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xam ne da nga Yonent baa ngi ne taxaw rek, sibghatallahi wa man ahsanu min Allahi sibgha. Boo ko defee moom nag may la boo xam ne may ak Yàlla la, Mawlana Cheikh Ibrahima may ak Yàlla la boo xam ne dañ ko liggéey. Waaw, ko luñ liggéey la nag. Ñëw na fii, ñëw ci àddina, waaye dañ ko liggéey. Maam Alaaji Abdoulaye Niass mooy ki nga xam ne loolu bu rëy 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 ci biir waxtaan dañ xam ne loolu dañ ko liggéey. Mawlana Cheikh Maam Alaaji daf jël liggéey loolu bu rëy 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 rëy. Suñ maam, Maam Astu Jàng, Maam Astu Jàng tamit liggéey ci liggéey bu rëy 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 rëy. Loolu ay leçon la yoo xam ne dana baax ci ñun góor ñi, dana baax ci jigéen ñi. Xam ne lu baax caaxaan du ko joxe, lu baax balaa nux nuxi war ware, balaa nux nuxi rek dana war ware, balaa ngaa jot ci yëf yi da nga sonn lool door cee jot. Yàlla Yàlla jëflante ne ci mbaaxam. Mbokk yi, maa ngi leen di ngantulu nag, maa ngi leen di ngantulu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax waxtaan ci ko mel ni Mawlana Cheikh Ibrahima, yombut. Waaye nag suñu xol yi day mu ngi tëdd di toroxlu ci ron suuf si nga xam ne moo takk ci ron dalli Mawlana Cheikh Ibrahima yi. Ñu ngi torox, suñu xol yaa ngi tëdd foofu di toroxlu, di ñaan Yàlla ci barkeem, Yàlla Yàlla ma ñu tawfiq. Waxtaanee ko kooku nga xam ne may ak Yàlla la, may ak Yàlla bu néew la, nga xam ne jamono génn ne danaa indi keneen ku mel ni Mawlana Cheikh Ibrahima. Jamono génn ne danaa indi ku mel ni Cheikh Ibrahima Niass. Mu ne ko: kazaba yaminuka ya zamanu fa kaffiri. Li nga géñ mënta am, li nga géñ mënta am, doo ko am mukk, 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 mukk. Cheikh Sukayri ji ridwanullahi taala alayhi, ak cër bi mu am ci l'islam, ak cër bi mu am ci tariqatu tijaniya, nga xam ne njëlbeen ak moom ak Baay, njëlbeen gu xaw a doy waar la, waaye lépp mujj na rek, lépp mujj na di njariñ, lépp, lépp, lépp mujj na di njariñ. Dem na, dem na, dem ba nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima, bépp garaat boo ma mas a tappal du man, garaat boo ma mas a tappal rek du man, yow la.
Loolu la wax Baye. Te am na fu mu toll nag, Baye wax na Baye ne ko yow li gën ci yow mooy ngay jàngale téere yu ndaw yi, day jàngale téere yu ndaw, waaye am na tafsir Quran bàyyee ko diw, ndax kooku baayam gërëm na ko, mag ñi gërëm nañ ko. Kon loolu wax la. Kon nit ku nekk war ngaa fexe sa baay gërëm la, war ngaa fexe tamit nit ñu baax ñi gërëm la. Mu ne ko baayam gërëm na ko te am na nazratu ahlillaahi, ndax na ñoo xam ne kuñ gërëm rek Yàlla gërëm la. Dem na ba ci kanam nag mu ne ko man gërëm naa la, wa man qabil, nangul naa la, te wa man qabilnaahu qabilatul xadaratu, nangul naa la te képp ku la nangul pays bi nangul la. Pays bi nag mooy pays Cheikh Tidiane. Kon kum nangu rek nga nangul ko, kon foofu la mujj ak moom. Muy bàyyi di garab boo xam ne waxtu bu nekk nag mu ngi meññ rek, mu ngi meññ rek, du taxaw mukk tuuti, ukkulaa kulli xiinin. Waxtu bu nekk rek mu ngi meññ, nit ñaa ngi for rek. Waxtu bu nekk mu ngi meññ rek, nit ñaa ngi for. Kon ci Yàlla ñu jàll cëral. Njëkk ci pax mi nag ba pare nag sa gannaaw gi ne dung, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaw, njëkk ci pax mi ba pare sa gannaaw gi ne dung, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Njëkk ci néeg bi, toog ci buntu néeg bi, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yàlla jox ñu cër bu law ci Mawlana Cheikh Ibrahim. Yàlla ñu ci Yàlla jox cër bu law a law. Muy garab goo xam ne dafa daj ay bànqaasam, daj na àdduna lépp. Waaw, ci lu wér, ay bànqaasam daj na àdduna lépp. Waxoon na ci waxi boppam ne, te loolu ni loolu moom ca njëlbéen mbiram, xam nga ne mbiram dana daj àdduna. Ca njëlbéen mbiram nga xam ne génn ko Kaolack sax, génn ko, waaye xamoon na ne mbiram dana daj àdduna. Waxoon na ci yenn waxam mu ne man ëllëg mu ngi mel ni man tey ci man. Ëllëg mu ngi mel ni tey ci man. Ëllëg mu ngi mel ni tey ci man. Bés dana ñëw moo xam ne nit dana ñëw ci lii ngeen nekk di ci jàpp, mooy faydu bi. Nit dana ñëw jàpp ci lii ngeen nekk te bu ciy jàpp dafay ànd rëccu. Te mu ne ëllëg mu ngi mel ni tey ci man te dara dindiwu ko. Kii wax ak yéen nii, ma waxoon na baayam dara loo xam ne baay daf ne ko, te loolu ci Kossy la woon. Bàyyi na ko, bàyyi wax ak moom ba pare, gannaaw gi yëngatu yooyu ba mu jeexee, moom mu jógee fi dem Abidjan, toog na fa lu mat 10 at. Toog na fa lu mat 10 at. Moom Mame Ngaye toog na fa lu mat 10 at. Moo tax Yàlla Yàlla dimbale ne ñu góorgóor di jublu Yàlla, di ñaan Yàlla rek, di ñaan Yàlla. Yëf yi mën nga koo teewee nii ba pare toujours jariñ dara. Kon li am solo mooy da ngay jéem a nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la rek. 10 at mu nekk ko ci biti réew, nga xam ne ñun ba mu ñëwee keroog, ba mu ñëwee ñu oo sama kër Seydi Aliou Cissé ne ma kaay sa baay ñëw na. Ma ñëw toog nuyu ko, xam naa ne ñëw moom la, xam naa ne moom la, ndax gis naa ko kii la, xam naa ne moom la, waaye xaw ma ci moom dara. Ma ñëw toog nuyu ko, daal di ñëw toog sama pegg yaay, sama yaay ne ma kii mooy sa baay. Seetal loolu, seetal loolu, lu yéeme yéeme la. Waaye nag ba mu fa nekkee nag, nekk bu am solo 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 la fa nekkoon. Bàyyi nag la mu ko waxoon, mu feebar fa nag, mu feebar fa ba nga xam ne dafay foog dafay génn àdduna. Mu ne ah, man du ma génn àdduna de, ndax li ma sëriñ bi waxoon man gisaguma ko. Ñoom buñ ne sëriñ bi rek sëriñ bi la, buñ ne sëriñ bi rek bàyyi leen ci noonu. Man de li ma sëriñ bi waxoon gisaguma ko, moo tax man du ma génn àdduna léegi. Gannaaw 10 at mu dellu Sénégal, nekk fi, nekk fi, nekk ba lépp lu ko bàyyi waxoon rek moom teg na ci bëtam. Kon nañ góorgóorlu bu baax, Yàlla Yàlla tas seen barke. Bàyyi démb di ëllëg ni mel ci moom lépp Yàlla nga ko def ci loxo bi, moo xam ko xam-xam bu wér a wér a wér a wér. Kon ku am ko mel noonu nag, ah, yow am nga liggéey. Kon uswa baa ngi noonu, ku am nit ku baax nga xam ne moom lañ lay askanee, dañ laa war a fekk ci nga nekk nit koo xam ne da nga am jikko bu rafet, am jikko bu rafet, am yar, am teggin. Ni nga xamee ne tey képp ku la gis ci biir Dakar gii, bu la gisee ngeen dox rek, dafa leen kanaa waa Medina nga, du laajte. Yow kanaa waa Medina nga, waaw, du laajte. Man dugg naa fi oto di dox, di dugg ci oto, borom taxi bi ne ma yow kanaa waa Medina nga, ma ne ko waaw. Mu ne man daal dama bëggoon nga ñaanal ma dem Espagne. Yéen waa Medina lu ngeen ñaan mu am. Waaw, lu ngeen ñaan mu am. Keneen mu dugg ci oto bi, waxtaan ak moom yàgg, mu ne ma yéen waa Medina ku ngeen baab jàpp ko, ku ngeen baab rek ngeen ko jàpp. Loolu yëpp barke Mawlana Cheikh Ibrahima la. Ku la gis rek xam ne kii moom Medina la. Léegi nag dem na ba nga xam ne sax civilisation boobu nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima moo ko fi indi, léegi duggal ci biir dëkk bi. Ñëpp ngi sol ci mbaxane Awsa yi léegi, seen mbaxane yooyu sëñ bi na ngeen ma ciital waaye ñëpp ngi sol ndax dafa rafet, ndax danañ ci agsi ci biir. Kon Mawlana Cheikh Ibrahima loolu la waxoon ne man ëllëg mu ngi mel ni tey ci man. Mu daal di wax ne wa sirri sara fil xaafiqayni wa uqimat shuyuuxun. Suma mbir, suma mbóot rañaan na penku ak xarfu, dégg nga, te am na sëriñ yoo xam ne jërmel nañ.
Jërmel nañ ba ba ñuy dee jërmel nañ. Mu wax ci biir diwaan bi ne nag: wa ashkuru rabbi laysa sirri aqiran wa asgharu atbaa'i bari'u min ashirki wa asgharu atbaa'i wa niila fanaa. Maa ngi sant sama borom ndax man sama mbóot mi jërmelut. Mbóot mi jërmel, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaw, ndax al mu'minu al qawiyyu yataadda xayruhu ila xayrihi. Nit ku baax, jullit bu baax, da ngay fexe say iw di jàll ci nit ñi. Waaye bul mel ni ngoosi ngoosi nga xam ne ci sa kanam rek, déedéet, da ngay fexe nit ñi di jëriñu ci yow. Fexeel nit ñi di jëriñu ci yow. Bàyyi nag loolu ko Yàlla defal. Mu ne wa sirri sarafil xaafina wa qima shuyuxun. Mu waxaat feneen ci beneen leetar ne wa alhamdulillah, ñun wa hadyuna wa irshaduna ya'ummu jamiil afaqi. Suñ njub mi ñu nekk nii, yaakaar naa boobu sax boo demee sax boobu génnagul Kaolack. Mu ne wa hadyuna wa irshaduna ya'ummu jamiil afaqi. Suñ njub mi ñu nekk nii ak njubal gi ñu nekk nii dana daj àdduna, dana daj àdduna. Yaakaar naa daj na àdduna de, daj na àdduna. Bañ ko bindee leetar di ko wax ne na taxaw nga góorgóorlu, na taxaw ndax ñu jógaat, na taxawaat ndax noonu jóg nañ. Dafa walbati kayit gi rek bind. Yàgg nañ ko dégg, dañuy fàttali am rek. Lu mu wax daf ne: maa ngi lay xamal ne sami'tu ala lisani man la yantiqu an al hawa bi an la taqa alay yadu daarin kaa'inun man kaana. Wa ubashirukum, aw kama qaal, wa ubashirukum bi anna hadihi alfayda, wala ci beneen leetar, wala utiitu min al umri atwala min umri walidi, wa lawla kawni muradan la uhibbuhu lima fi dunya min alkarrat wa diqa wa shidda. Ba mu ci kanam mu ne nag: wa ubashirukum bi anna hadihi alfayda tamtaddu ala albasitati haythu kanat tijaniyatu la yaxbisuha shay'un wala yuqifuha ahadun. Yàlla jox na ma ci dundu, man dégg naa ci làmmiñu waajoo xëy du fen, te mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg naa ci làmmiñam. Xaw ma na ko bëgg a dégg ci Yonent bi fay jaaree. Waaw, fay jaaree ba dégg ci Yonent bi dara, sa dara du ko fekkee. Waaw, sa dara du ko fekkee. Da nga sikkar salaat faatiha bay bëgg a dee, da nga jàng Alxuraan bay bëgg a dee, da nga dundal guddi gi bay bëgg a dee. Waaye ndax ñi am bopp yëpp Yàlla lañ niroon, ñi am bopp yëpp Yàlla lañ niroon. Mel ni nga bëgg, mel ni nga ko bëggee, yëf yi doxee ni nga ko bëggee, loolu duy am. Da ngay futteeku koy jox Yàlla sa lépp, mu jox la lennam. Bu ko defee rek yëf yi dox. Kon am na beneen waykat boo wax ne, te loolu dafa mel ne ci Mawlana Cheikh Ibrahima rek la ko wax. Mu ne teraanga juddu na, kawe juddu na, kon ñu ngi wax alfu marhaban. Yiw ñëw na, ndokkeel ñëw na. Bi Mawlana Cheikh Ibrahima ñëwee la mboolem xeetu coon, mboolem xeetu njàqare la ca dem. Ndax bi mu ñëwee, njàqare googu ñu doon wax ak xëmm boobu, xam naa xañ na waa ji li muy junji mooy li Sidna Cheikh Ahmad Tidiane waxoon ne su faydu dana ñëw, te buy ñëw, wa naasu fi gaayati ma yakununa min ad-diqi wa shidda. Dana ñëw ci jamono boo xam ne buy ñëw dafay nit ñi dañuy nekk ci jafe-jafe, dañuy nekk ci jafe-jafe, dañuy nekk ci xat-xat. Mu ne jamono boobu ci lañuy nekk. Baay bi ootee faydu, dëgg la, jamono guerre mondiale la daanaka, jamono boobu neexutoon, lépp a jafe, dara amul, dara, dara, dara amul, lekk amul, dara amul. Waaye gis nga, alhamdulilah rabbil alamin, fi mu ne nii tey, lépp lu la jafe rek, boo ñëwee Medina da nga ko fekk, boo ñëwee ci toppam da nga ko fekk, alhamdulilah rabbil alamin. Baay nag, wax ak waxaat rek, Baay mu ngi juddu bés alxames, tàkkusaan, bu weeru rajab amee 15 fan, wax nañ ko. Waaye am na beneen lettre boo xam ne tamit sëñ Maye Cissé moo ma ko joxoon, mu ngi ci kayit yi, fees dell ci kayit yi. Baay ne man yaakaar naa ne, wa azunnu, yaakaar naa ne sama taarix, maa ngi juddu 1898, man yaakaar naa ci laa juddu. Kon bi Maam Alaaji Abdoulaye di génn àdduna, xëy na boobu kon mu ngi ci 22 ans wala 23 ans. Dégg nga, Baay wax na loolu. Mu juddoo Taïba Niassène. Foofu am na fa wax boo xëy nit ñaa ngi koy wax. Bu dee dëgg, dëgg la, bu du dëgg ci dëgg la. Nga fexe ko. Buy dëgg, dëgg la, wax ji bu dee dëgg la, dëgg la, bu du dëgg te moom maanaam bi mu ngi fi, mu ngi fi. Xam nga Baay dañ koo laaj ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne: "Ana jaddu kulli taqiyin walaw kaana abdan habashiyan." Man maay maame képp ku ragal Yàlla. Ku ragal Yàlla rek maay sa maam, di la nga xam ne da ngaa nekk jaam boo xam ne da ngaa dëkk Éthiopie. Ñu laaj ko Baay. Baay ne hadis bi moom yax bi wérul, waaye maanaam mi wér na. Maanaam mi mooy ku am xam-xam rek, jub rek, yaa Yonent bi sa maam la.
Boo jubul nag moom yonent bi jotoo moom dara. Bàyyi loolu la wax. Kon wax ji ñuy wax nii, bu dee dëgg dëgg la, bu dul dëgg tamit moom def ko rek dana la amal njariñ. Ñu ne bu njëkk bi mooy Baye dafa wax ne ñu ne Baye waxal nañ ko ko, ba ñu ne waxal nañ ko kat Baye, ñu ne Baye ne na Tayba laa juddoo. Kon ko doom ji baax ku ko bëgg demal Tayba nga ñaani ko fa. Boo ko weddee loo fay def? Boo ne wax ju dëgg looy indi? Du kenn du xam looy indi. Kon yéema la dem Tayba rek ñaan fay may Yàlla may la doom ju baax. Mu ne ku bëgg tamit xam maarifatu billaahi, xam Yàlla, safaa'ul maarifati, demal Koosi, ndax Koosi fa la jëfe tàkkee. Maarifatu billaahi, xam-xam bi Baye oote nii moom Koosi la tàkkee. Baye toppewuñ ko kayit yi, kayit yi moom ñëpp ci am, waaye liñ ko toppee mooy ci diggante kayit yi, ni ko Maam Alaaji Mor Seen waxee, li ci diggante kayit yi foofu lañ ko toppee, foofu mooy toppuwaay bi. Moo tax sax même yoonam wi sax ku ciy def tarbiya yaay ëpp mbooloo kenn xëy def tarbiya. Loo bëri bëri xam-xam bu dee defoo yoon woowu, yoon woowu waaye sirroom mooy tarbiya. Waaw, sirroom mooy tarbiya, mooy xam le ni àggale nañu seen borom. Yàlla Yàlla may ñu xam-xam bu àgg ci Yàlla, xam-xam bu wér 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 wér. Waaw, bu wér nag, xam-xam bu wér. Waaw, bari na ko koy wax tamit, da fekk nag suma classe gi da nga koy wax nii rek. Waaw, da nga mokkal jumla yu bëree bëree bëri di ko wax nii rek, waaye Yàlla Yàlla may safaa'ul maarifati billah. Mu ne xam-xamu maarifati billah ku ko bëgg demal, demal, demal ci Koosi nga jàng ko fa. Bàyyi Koosi lu nekk daj na ko fa. Sama ndey mu ne sëriñ bi daaw seelu buy taw, du seelu bu lum tàng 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 dem toog ci garab. Dox na Alaaji Abdoulaye ne ko li ma gënoon a ñeme laa gën a ragal léegi mooy xiif ak naaj. Xiif ak naaj Baye moom la gënoon a ñeme, du yëg xiif. Ba pare dafa ñeme naaj ba yow ñu boole ci dem de du nelaw, du nelaw. Guddi gi la fa koy xoole rek, guddi gi la fa koy xoole. Wéetal nag tey wéetal la ko turu Yàlla, wéetal tey wéetal la ko turu Yàlla. Waaye guddi gi bu koy xool nag ci WhatsApp bi amul benn njariñ, amul benn njariñ. Sappe rek di sappe rek, doo ci jëlee dara. Kon dañuy wéet tey wéetal la ko Yàlla, wallahi doo ci jëlee dara. Da nga xool a xool a xool ba sa bët yi buqeeku, doo ci jëlee dara. Boo dëppee téléphone bi rek mu jeex. Waaye da ngaa war a dolleeku nag, da ngaa war a dolleeku. Kon dee leen wéet tey wéetal la ko turu Yàlla. Waaye toog di wax rek, diw ñëw na, diw dem na, diw ñëw na, diw dem na, diw léegi yoreetul dara, diw léegi fan yi dafa daanu de, léegi nangam. Nañ moytu yooyu, waaye nañ moytu yooyu. Bu ko defee ñu ngi ndokkeel Cheikh Abdoul Malik ñëw na. Ya Cheikh Kabir, ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan. Kon nañuy wéet tey wéetale ko turu Yàlla, nañuy fexe di dundal guddi gi ci lu am njariñ. Dañuy wax ne Maam Asta Daaw wax nañ ne moom xam na guddi gi, guddi gi ñaata sondeel ci Baye daan taal, ndax boobu courant amagul. Yëf yi léegi la neex, waaye bu njëkk dara amut, dara amut. Te loolu nag du tënk bi nag, loolu du ne ci la ñuy tënkee mbir yi ne kii mbir yi dox na, maanaam am lu ne gàññi gàññaaral. Loolu du ne ci la ñuy jàppee ne kii am na cër ci Yàlla. Loolu jotewut ak cër ci Yàlla dara, jotewut ak cër ci Yàlla dara. Waaye nag Yàlla ñu ko Yàlla jox yu nooy yëpp ñu am ci. Waaw, yu nooy yëpp ñu am ci, bu ko defee am Yàlla. Waaw, parce que boo ko amul tamit da ngay sonn rek, mën nga fay dee sax dem safara, ndax da ngay añaan. Ndax wallaahi da ngay añaan, da ngay am ci nooy, am ci nooy yu yëpp, lépp am ci, amal ci lépp, wallaahi amal ci lépp. Waaw, bu la kenn dàqale yenn yi, waaw, yenn yi bu la kenn dàqale, nga xam ne boo xoolee rek, boo xoolee rek bëgg a dee. Waaw, waaw, yu bëri. Waaye mu ne nag koo xam ne da nga ko bëgg a nattee nag, waaye mu ne koo xam ne da nga bëgg a nattee mbir yi ci oto bu rafet, ne ah, diw léegi de, la macha Allah, diw de fi mu ne moom macha Allah, oto bi de macha Allah, am na Lexus, am na Lincoln, am na lii, am na lii, yooyu yëpp du dara. Waa ji mu ne bu dee loolu la, man damay dem ci Paul jébbalu ci moom. Bu dee loolu rek, bu dee loolu lañ nattee nit rek léegi rek, man ma dem jébbalu ci Paul, ndax Paul moo liggéey oto bi, Paul moo liggéey oto bi. Waaye da nga am xaalis dem jënd. Kon mbir mi loolu du nattuwaay. Te bu doon nattuwaay danañ fekk kii ñuy waxtaanee mu bàyyi fi loolu, te génn àdduna te ñu génnaat dafay bàyyi bopp. Kon mbir yi du loolu. Ñu ne bàyyi ñu kon Koosi Baye dafa daj lu nekk, dafa sonn.
Nañuy fexee di góorgóorlu di sonn, walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinina. Nañu góorgóorlu di nangoo sonn. Boo sonnee Yàlla mën laa jariñ, waaye sonnoo ba pare da nga jariñu, loolu dafa jafe. Waaye Yàlla jëflante nañ ci mbaaxam nag, Yàlla jëflante nañ ci mbaaxam rek. Bàyyi nekk Koosi, cosaani Koosi, cosaani nekkam Koosi jar naa wax tuuti, ndax maam Alaaji Abdoulaye dafa génn àdduna. Ñu ne maam Khalifa, Yàlla Yàlla yokk leeram, Yàlla Yàlla yokk leeram, Yàlla Yàlla yokk leeram, barke doolee gën a barkeel gannaawam. Bi jaahi rasulillah, defal ko ko, defal ko mboolem njabootu maam Alaaji Abdoulaye Niass gi. Yàlla mën na loolu, Yàlla Yàlla def loolu. Bàyyi maam Alaaji, ñu ne maam Khalifa, noonu laa ko déggee, gisuma ko ci bind, waaye ñu ne maam Khalifa ne ah, man day xamoon Koosi de mënatuma fa dem, te bàyyi daf daan dem Koosi, ndax fi ne nii en bi gën naa diis, en bi bu diisee am na loo xam ne dootoo ko man. Kon nañ fexe tamit nag balaa en yi gën a diis. Waaw, nañ fexe loolu, ndax bàyyi na la woon Sidi Aliou Cissé ne ko gone yaa ngi noonu, léegi sama loxo bi weesu na, bu weesu na gone, loxo fay weesu gone, da nga dem ba mu yàgg dootoo tal dara, dootoo tal dara. Dégg nga ci lañ tolloon sax. Bu ko defee Koosi, maam Khalifa bi mu waxee loolu ne bàyyi na ko, mën naa la demal, mën naa la nekkal Koosi, nekk fa 7 at di jàng, di jàngale, di jaamu Yàlla 7 at. Xaaru Xiraa, xaaru Xiraa ngi noonu sëñ bi, xaaru Xiraa ngi noonu, nekk foofu ci biir ak gajjab Koosi bi 7 at di jàng, di jàngale, di jàng, di jàngale, di jàng, di jàngale. Moo tax ba ootee faydu bi, yëf yi dafay gaaw, dana gaaw a kii, yëf yi dafay gaaw a uyu. Kon mbir yaa ngi noonu, yëf yi balaa nuux nuuxi dafay war wari, waaye xëy rek gis ko muy nooy, xëy làmb muy nooy, loolu amul, loolu amul. Ku la ko wax daf lay nax. Dañoo wax ne ñett ngi ne yoo xam ne ku la ko wax ne mën na la ko jox ci lu benn coono, daf lay nax. Albarakatu, albarakatu, ñetti ala ngi ne yoo xam ne ku ko bëgg da nga sonn de. Albarakatu, ku bëgg barke da nga nangoo sonn, waaye ne da nga am barke te doo sonn, mus mumkin. Alquran, alquran, boo bëggee alquran, boo bëggee am alquran, da nga jàng, jàng, jàng ba nga xam ne boo xaaxtali ko sax dina jigéen, waaye te ren da nga am alquran, mus mumkin. Aljannatu, aljanna ku ko bëgg da nga góorgóorlu. Tilkal jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun. Aljanna jooju kat la ngeen doon def ci lu baax moo tax ngeen am ko. Ba léegi am na aljanna yu fi nekk fii ci àdduna yoo xam ne ku ci bëgg a jot da nga nangoo sonn. Beneen bi ñu ne Baye wax na ne, booy ba ñu ne wax na rek, maanaam moom mu ngi fi, waaye danañ wax ne wax na. Mu ne xam-xam ku ko bëgg demal ci école bi nga ñaan ko fa, demal ci école bi nga ñaan ko. Waaye nag xam naa man de danaa ñaan, waaye dinaa jàng rek, danaa jël ay dog di ñaan de pour Yàlla may ma xam-xam, waaye dinaa jàng. Waaw, foofu ci école boobu boo bëggee xam-xam demal nga jàng. Cheikh Tidiane Chérif bi mu waxee ne ma ida sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizan ash-shar', bu ngeen déggee ci man dara na ngeen ko peese ci sharia. Bàyyi mu ne boo demee ci Bayaan wa Tabyin an Tijaani wa an Tijaani wa Tijaani, téeram boobu nee na wa kathiran ma ualliqu ala hadha alqawl bi anna Cheikh Ahmad Tijaani Chérif alzama atbaahu atabaxura fi lilmi ma stataau ila dalika sabila. Mu ne bàyyi mu ne ci wax ji naa ci def commentaire nga xam ne ci ngay xamee ne Cheikh Tidiane wax na taalibe mi ngi dem jàngi, ndax delloo mbiri ci sharia yombut. Alxukmu fi shar'i xitaabu rabbina almuqtadi fi'l almukallafi suna. Waxi sharia da ngay wax qaala Allahu qaala rasuluhu, waaye sama baay nee na, sama maam nee na, wala kenn wax qaala Allahu ngay wax. Ku la wax dafay wax xam-xam dafay am fu mu sës. Qaala Allahu qaala rasuluhu, fu mu nekk nga ne mu ngi ci Buxaari, fu mu nekk nga ne mu ngi ci Muslim, fu mu nekk mu ngi ci nangam. Loolu la ñuy, loolu mooy yëf yi. Kon xam école bi ku bugg xam-xam nag demal jàngi, jàng fa. Boo jàngee da nga am xam, ndax bàyyi ñaan na fa, ñaanlu na fa pour Yàlla def dundal école bi. Alhamdulilahi rabbil ñaan ngeen na ko def. Mu ne bosu borom mbaxana yu xonq yi ngeen gis tey maa leen fi indi. Dañ ko ci waxtaan yi, maa leen fi indi. Waaye bu njëkk ma Laxdari ba Lixmaraar maa ko doon jàngale. Laxdari ba Lixmaraar maa ko doon jàngale. Xam nga dafa am lu ma tëb ci bàyyi ci sondeel yeeg yooyu, ñàkk nelaw guddi gi. Gis nga mbir mi da nga koy miin, da nga koy tàmm. Maa sa daaw yaay papa daal, Yàlla Yàlla yokk leeram. Dafa am papa moom zira moo ma ko nettali. Dafa toog ni wéedu ci lal bi nii, benn xale bu jigéen bi mu nekk ne ko: "Maam, yaa ngi nelaw di." Mu ne ko: "Tukku fi, ku la wax man dinaa nelaw guddi? Tukku fi, ku la wax dinaa nelaw." Daf ko tàmm.
Dafa tàmm ñàkk nelaw ngir nekkoon gi nekk Mawlana Cheikh Ibrahima, ndax bu sondeel bi jeexee foog mu koy taal, bu sondeel bu jeexee moo foog mooy taal. Moo tax démb am na de, démb am na. Nañ gëm nit ñi, nit ñëpp dañu am ay démb, waaye du ne yow rek yaa am démb, ku ne da nga am démb. Loolu tam lu mat a ba xel la, ku nekk rek am nga démb. Mu ne ku bëgg xarit Tabaski ba yu yomb, Yàlla nañ ko Yàlla yombalal. Di ko joxe te ba di ko joxe nag te duñ ko yëg. Mu ne ku bëgg xarit Tabaski yu yomb ak yoonu Màkka yu yomb, demal ci julleekaay bi nga ñaan ko fa. Boo ko weddee loo fay teg? Xam nga ko man. Mu ne ku bëgg kër ci dëkk bi, duggul sama néeg nga ñaan ko fa. Boo ko weddee loo fay teg? Ku bëgg dolli ko ci mbëggeel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sallu ala nabi gaay, sallu ala nabi, sallu ala nabi, julli leen ci yonent bi, sallu ala nabi, sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin. Ku bëgg dollee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fi ma daan taggee yonent bi, na ngeen fay, na ngeen dem foofu nga ñaan ko fa. Mbëggeel ak yonent bi rek am njariñ, Yàlla ñu ko Yàlla jox. Mbëggeel ak yonent bi rek am njariñ, moom rek am njariñ. Bu ñu bëggee cuub ñu te bu ñu cuubee ñu gën ku nekk, sibghatallahi wa man ahsanu minallahi sibgha. Dañ fexe yonent bi cuub ñu. Mooy ni ñu koy defee nag, bëril, fexe bëril salaatu ala nabi, fexe bëril julli di naafila, di naafila guddi, di jàng alquran, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te di ko jàng njàng mu teey, di sol mbubb yu set, parfum, taal ay wut, dégg nga, di teew teewlu. Boo teew teewlu, bu yàggee da nga teew. Waaw, kuy teew teewlu rek, boo yàggee nga teew. Waxkat bi nee na, waxkat bu reeloo bi nee na, sooy wax, mu ne lépp loo teewlu, da ngay gis nit ñi toog di sikkar, di sikkar, bu yàgg dañuy daanu di jooy. Yow doo xam ne leen di jooyloo, waaye mu ne du dara lu may rek, dañuy teew teewlu rek. Soo teew teewlu rek, bu yàggee rek nga jooy. Waa ji mu ne nag, duggal sa néeg yow nga tëju, bul jàng dara, toogal rek, lu reeloo la. Mu ne toogal rek naan pomme de terre pataas, pomme de terre pataas, pomme de terre pataas, bu yàggee rek nga jooy, bu yàggee rek nga jooy. Kon jooy jooy lu fekk tax nga jooy. Sinon Amar loolu la waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wax leen ma lu ngeen di jooy, su ma ko xamee jooy, su ma ko xamul jooy jooy la. Boo jooy jooy la rek, bu yàggee nga jooy. Waaw, te jooy nag baax na, fal yadhaku qalilan wal yabku kathiran. Jooy leen, na ngeen reelu néew a néew a néew a néew. Da nga dégg mu ne bàyyi ma ne na ngeen moytu ree, ndax ree dafay wal xol. Na ngeen moytu ree, ndax ree dafay wal xol. Yooyu yëpp hadiis la, yooyu yëpp hadiis la, waaw, yooyu yëpp hadiis la. Mu ne ku bëgg daraja, ku bëgg dëgër ci lislaam, mu ne demal ci minbar bu njëkk bi, ci minbaram bu njëkk bee, mu ne demal fa nga ñaan ko fa, demal fa rek nga ñaan ko fa, jarul weddi, demal fa rek nga ñaan ko fa. Te bàyyi mbiram dafa ni doo yonent bi ba nga xam ne loolu kenn xam du ay plan. Madinatu Munawwara du ñaari minbar moo fa nekk, ñaari minbar moo fa nekk de. Lii du plan, du plan. Yàlla pexe jàpp ko, Yàlla pexe jàpp ko. Mu am minbar, minbar boobu mu ne boo buggee sa lislaam di dolleeku, demal foofu. Dëgg dëgg ci lislaam doole, demal foofu. Boo buggee ci dara ju yëkkatu ko ci lislaam, demal ci minbar yi ñaareel ba nga ñaan ko, ndax bàyyi mbiram ñëpp fa la sottee. Demal foofu nga ñaan ko. Boo paree nag, nga jàll ci xabru bi, ne ko sëriñ bi, ah, lañ wax ne yaa ko wax de, def naa ko. Baax na de, lañ wax ne yaa ko wax, def naa ko. Baax na lool, ndax yooyu mbir la yoo xam ne affaire xol la. Te bàyyi moom def na affaire xol yooyu, daf ci jaamu Yàlla, te daf ko mu ngi yaakaar sax bëgg na Yàlla, daje ak Yàlla. Ndax sëñ Maay Cissé moom ma ko nettali ba bàyyi ba mu demee Mauritanie, tibb ci suuf si xabru moom nga xaafis ba, bi mu ñëwee da ko ñëw ko ci ak ëmb, mu fàtte ko fa mu nekkoon. Bi ñu ñib si nag, xaw ma aéroport la, xaw ma boobu avion yi am na, xaw ma, waaye bi ñu ñib si daal, mu ne suma bagage bi, suma bagage bi, suma bagage bi. Xam nga ku mel ni Baye, ku toll ni Baye, nga dem fu mel ni Mauritanie, nga xam ne Yàlla tàggatal na la Mauritanie, nga xam ne Maam Alaaji Ablaye waxoon na ko ne ko danaa la indil gànnaar, gànnaar ñëw na. Nga dem foofu, addi yi ñëw, addi yi ñëw, addi yi ñëw, addi yi ñëw, nga ne sama bagage ba fàtte naa ko fa. Nit ñi dañu fa ne Samsonite bi la. Boo ne bagage ba dañu fa ne Samsonite bi la, fi nga dencoon xaalis bi. Ñu del si bi ñëwee, muy ëmb mbuus gi, muy mbuus ak suuf gi. Seetal loolu, bàyyi ma ne lii mooy sama pharmacie. Waaw, lii mooy sama pharmacie. Kon loolu lañ ciy déggee mooy mbir yooyu di ko barkeeloo dafa baax. Léeg-léeg nga dem ci xabru Maam Alaaji Abdoulaye bi ñaan fa la nga bëgg. Léeg-léeg nga dem ci xabru Baye Niass bi nga ñaan la nga bëgg. Léeg-léeg demet, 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 koo yaakaar ne kii dara la nga dem ci moom. Koo yaakaar ne dara la rek, demal ci moom, barkeelu ci moom. Loolu baax a baax a baax la. Te bul jàpp ne te mbir mi yow rek yaa ko moom. Mbir mi mbir Yàlla la, Yàllaa ko moom. Waaw, te dafa yaatu. Waaw, dafa yaatu, dafa yaatu lool.
Dafa am genn waay boo xam ne, benn góor boo xam ne dafa ñëw ci benn dëkk. Bi mu ñëwee ci dëkk bi, ne moom de fu ma fanaan laa bëgg. Loolu liñ ciy déggee mooy nit ñi nañ fexe di am teggin, ndax teggin foo àgg teggin moo la fa àggale. Al adab, al adab, al adaba yaa saalik fa innahu baabun. Amal teggin, bàyyi ma nag am teggin, amal teggin, ndax kat lépp loo bëgg discipline moo la koy jox. Ba amul discipline doo ko am. Góor gi bi mu ñëwee ci dëkk bi ne moom de fu ma fanaan laa bëgg. Benn paa fekk mu fi, beneen fekk beneen paa boo xam ne gan la, mu ne ko bismillah, ñëwal fii. Góor gi éeg ci lal bi ak dàll bi, éeg ci lal bi rek ak dàllam bi tëdd. Xam nga bu doon man dama ko yow li ngay def ne la, comme doxoon rek loolu nga wax, yow li ngay def ne lan la, waaye moom da ko bàyyi rek, waxu ko dara. Te xisa bu doon dëgg la. Mu tëdd ci lal bi, góor gi moom nekk ci suuf di wirdu, di wirdu, di wirdu, di wirdu ba bët set, mu julli fajar. Waxul ko jógal julli de, waxul ko dara. Bañ julli ba bët set, ba ndekki di ñëw, mu door ko ee, ne ko di pëkk pëkk pëkk, ne ko ndeewale ñëw na de, kay ndeewoo. Waxul ko jógal julli de. Mu julli, ñu ndekki, ñu ndekki ba pare, muy tàggatu dem, ne ko borom kër gi bu bët setee la dee. Ki tëdd ne la guddi gi yëpp bu ko nelaw, defu dara. Mu ne ko guddi gi bu bët setalee, bu bët setee lay dee. Bu nawet bi tawee, bu taw bi wàccee, bés bu njëkk bi ci lay génn àdduna. Te mu ne ko gis nga bu génn àdduna, mu ne ko ci fële la ñuy xar, ci sàkk bi fële la ñuy xar, jaarale ko fa. Daa dem yoonam, dem yoonam. Bañ toogee ba bët set bi, góor gi nekk ci machine yi. Loolu ñu bëri ñu teew fi xam nañ ko, waaye am na ñoo xam ne xamuñ ko. Waaw, am na ñoo xam ne xamuñ luy loolu. Nekk ci machine yi di diwaat machine yi, jaaxaay yeeg yooyu defaraat, fi mu toog ñuy defar rek, ñu ñëw benn fas agsi ne ko bay diw gaañu na rek, mu daw. Ba mu demee fekk ñu tombeeg ñu xar sàkket bi di génne góor gi. Seetal loolu, seetal loolu, te kooku fanaanewul julli, fanaanewul dara. Yàlla fa yaa, Yàlla fa yaa, Yàlla fa yaa lool. Waaw, Yàlla dafa Yàlla wasiwul. Bàyyi nag mu juddoo ci, wala mu gënee àdduna ci famille boo xam ne famille bu riche la, famille bu riche la boo xam ne wax na ne ñun ay buur lañ. Waaw, ñun ay buur lañ. Waaw nag loolu gëstuwul loolu. Mu jógee ci kan? Koo xam ne mu ngi jógewoon ca naar ya. Loolu sëriñ si ñooñu gën a xam. Mu ñëw ñu takkal ko ku ñëw waa Jayra, ñu ne gannaaw kii tumuranke la, boo déggee ci kasete baay bi sax danga ko dégg. Gannaaw kii tumuranke la, duñ ko fi may koo xam ne bu ëllëgee fay am doom, waaye nañ ko may koo xam ne mag la rek. Waaw, nañ ko may koo xam ne mag la. Waaw, boo fi bëggee tamit, boo bëggee tamit nag doo am ngir da ngay dem rek fekk ku màggat, nga ku màggat koo xam ne ay nenam jeex na nga dugg ci. Waaw, da ngay fekk ay nenam jeex nga dugg ci, doo am doom. Waaw, waaye Yàlla moom fa, Yàlla moom mooy Yàlla rek. Yàlla def mu am doom, am ca doom, am ca, muy law, di law, di law, di law, di law. Loolu dootul fii, loolu lu yàgg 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 la. Loolu lu yàgg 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 la. Du léegi lañ koy wax rek, xam-xam fay jege lu sori. Buñ ko waxee nga foog li barki démb loon, waaye loolu lu yàgg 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 la. Di law, di law, di law ba agsi Mawlana Cheikh Ibrahima mi. Waaw, di law ba agsi Mawlana Cheikh Ibrahima. Bàyyam nag Maam Alaaji Abdoulaye xutbu la woon. Barki démb rek maa ngi wax Cheikh Boucar Niang, doomi Seyda Roqiya, bi ma ko déggee muy nettali Maam Alaaji Abdoulaye bi mu jaaree fii di dem Makka. Ma ne sëñ bi, yal na Yàlla musal ñuy fontoo mag ñi, ndax liñ def ci Yàlla ak li leen Yàlla jaraloon, koo xam ne jamono boobu ni jamono boobu jafee, ngay jaar fii yoonu Koungheul wi, jaar yoonu Koungheul wi di dem ba yoonu Tamba wi, di dem, di dem ba àgg Makka, nga xam ne dara amul jamono boobu, ak ni mu méttee jamono boobu, ni mu méttee. Sëñ bi, Yàlla na Yàlla fayal Maam Alaaji Abdoulaye. Yoon woowu sax def na ci ay karaama yoo xam ne doy na. Bi mu demee ba Makka bay ñibbisi, xam nga jaar na Keer, comme niñ ko waxee ne ba ñuy wax na ku nekk la nga man, ku nekk li nga man, Maam Alaaji Abdoulaye yëkkati loxoom ne wali yadu tuula fi tafsir, waaw, fi tafsir kitaabillah, fi tafsir, am naa loxo bu gudd ci tafsir Quran. Yàlla doon loo na ko, doon loo na ko, te li tafsir Alquran bàyyi na est-ce que ëpp na 100 yoon. Loolu nag macha Allah, ñëw ci bàyyi, ñëw ci ñeneen, ñëw ci ñeneen, ñëw ci ñeneen, waaye Yàlla defal ci bàyyi loo xam ne moom loolu moom xar baax rek la, xar baax la rek. Maam Alaaji Abdoulaye foofu bi mu jaaree Fass, bi mu jaaree Makka, bi mu jaaree Égypte, boobu Maam Alaaji Abdoulaye demagul Fass de, boobu demagul Fass. Moo tax ba léegi ku góorgóorlu rek Yàlla mën naa dimbale. Demagul Fass, mu ngi ànd ak genn góor, May fàtte tur wi, waaye mu ngi dëkk xaw ma Ñeseen Baabu Daale wala Batara wala Batamar, ab diggante yooyu la dëkk. Maam Alaaji bi mu demee ba yóbbalam jeex, góor gi ne ko: "Man gis dëkk bi dañuy jaay nit, dañuy jaay jàmm. Léegi dama bëgg nga jaay ma yow ñibbi, nga jaay ma yow ñibbi. Man bu ma fi desee dara du yàqu, te yow boo fi desee lu bëri yàqu. Dama bëgg nga jaay ma ñibbi." Loolu Abu Bakar Sadiq waxoon yonent bi, loolu Saad ibn Muaz waxoon yonent bi. Xare Badar la ko wax, ne ko nañ leen defal mbaax, garde la, ndax yow bu ñëpp dee te yow deewoo, yëf du jàpp du yàqu, te boo dee lépp yàqu. Mu ngi ci nit ñi ba léegi nag, ba léegi am na ñoo xam ne buñ dee dara lépp yàqu. Yàlla bu yaakaar yàqu. Léegi bu ko defee, ba mu waxee loolu Maam Alaaji Abdoulaye, ñu ne fekk Maam Alaaji Abdoulaye mu ngi tëdd ci benn lal nii, jublu ci taax mi. Ba mu ko waxee mu yàgg rek, Maam Alaaji Abdoulaye wëlbatiku sëpp tànk yi, ne ko: "Cheikhu Tidiane mu ne danañu dimbale." Waaw, Cheikhu Tidiane mu ne danañu dimbale. Ci noonu nag njaatigeem bi am benn xarit millionnaire, buur bi oo ko. Te xam nga buur moom, ku mu oo rek moom nangu sa alal wala mu rey la rek. Ba mu ko waxee xaritam bi, njaatige Maam Alaaji Abdoulaye, mu ne ko: "Ah, man de am naa fi gan goo xam ne gan gu baax la de. Kaa ko gis, kaa nga gis ko." Mu ñëw gis Maam Alaaji Abdoulaye, wax ko boppam, wax ko boppam. Maam Alaaji Abdoulaye bind, bind, bind ci jëbi, bind, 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 bind. Ki may nettali suñ mag Mbay moom ma ko nettali, Alaaji Mbay Caam, yàlla na ko Yàlla yokk leeram, ndax moom maamam mag la woon, te maamam doomi Maam Alaaji Abdoulaye Niass la, moo ko daan nettali loolu. Ah, mu ne naar bi mu nga sax na Maam Alaaji Abdoulaye tofli ci gémmiñam bi, ne ko demal, ne ko demal. Ba mu demee, bañ agsee rek, ñu ne bu wax buur bi rek, buur bi ne ma oo ko. Ñu wax, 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 buur bi ne ma oo ko moom. Mu daal di dellu si. Bi mu baaji na fekk Maam Alaaji ne na koon su wàññeekoo da ñëw ci man balaa dem fenn. Ba mu wàññeekoo daal di ñëw ci Maam Alaaji Abdoulaye, wax ko la xew. Maam Alaaji Abdoulaye ne ko doon, ah, naka la Seexu Tijaan ko seeti. Kooku Seexu Tijaan ko seeti woon. Seetal loolu, seetal loolu. Te boobu Maam Alaaji Abdoulaye dem bu Faas wala cër boobu. Kon foo mën a nekk di góorgóorlu, Yàlla mën la fa defal mbaax. Dégg nga, Cheikh, man wax boobu bi ma ko nettalee, aw ma ci ngëm, ndax man damay sikk kat laa, xam may sikk lu bari, aw ma ci ngëm. Waaye ma dem bëgg ci Jawaahir Maani lu mel noonu, loo xam ne dara dina teg teg mu ngi ci biir Jawaahir Maani. Dégg nga, am na beneen boo xam ne bàyyi nettali na ko ci mu ci téere yi. Waaye dafa ànd ak sëriñam ñuy dem, di dem, di dem, yàgg ñuy dem Màkka, biir sëriñ bi di daw, di daw rek, biir bi di daw rek. Taalibe bi ne ma: "Ah, man de xamoon fu ma jëm, suma sëriñ biir bi daw rek." Mu ne bàyyi, mu ne biñ agsee ba ci bay ba ñu ne bàyyi, ndax man ci téere mbind bàyyi laa ko jëkk gisee. Biñ agsee rek, mu tëral ko ci benn place, daw dem ci docteur ba. Ba mu àggee ci docteur bi rek, docteur bi jóg taxaw, donc ahlan, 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 jox ko garab yi. Dégg nga, jox ko parangol yi beeg bi demee ne jox ko. Mu ñëw fekk sëriñ bi ne cokki dara jotu ko. Sëriñ bi toog, mu ne ko: "Ah, yaa Cheikh, hada?" Mu ne ko: "Ana la xaajata li bi hadihi al-adwiyati, garab yi soxlawuma ko. Man maa def suma ruux gi ci sëriñ ba, docteur boobu nga demoon ba may tartu, man la, man la maa def loolu. Aja nañ dem, nañ dem." Kon umurul baatin nag mën naa gëm de, baatin am na de. Nga nangu ne Yàlla mooy zahir, te nangu ne mooy baatin. Nga ne Yàlla mooy zahir, nga ne Yàlla du baatin la, baatin amul. Baatin li ci kaw téere rek moom. Moo tax bàyyi mu ne Yàlla loolu nag danaa ci xàq ñi nga xam ne ci kaw rek la yem. Nañu am ci ñi am ci kawam, nañ am ci kaw rek. Waaw, nañ am ci kaw rek. Te bu leen gestu, bu leen déglu, wala yaltafit minkum ahadun wamdu haysu tu'marun. Bu leen gestu gaa yi. Ñiy wax foog ñu wax, ndax koo raw mu dabee la làmmiñ. Ñiy wax foog ñu wax, bu leen toppatoo, bu leen toppatoo. Dégg nga? Kon Yàlla Yàlla tas ci barkeem Maam Mawlana Cheikh Ibrahim. Yàlla Yàlla tas ci barkeem, Yàlla Yàlla tas ci barkeem. Bàyyi nag mu génn gare foofu àddina, nekk ko set wecc, ne walhamdulillahi nachatu tahiran, ma qultu faxran bal nataqtu shakiran. Mu ne bàyyi, mu ne man dama ñëw gane àdduna set wecc laab, set wecc laab. Te lii nag waxuma ko pour dara, du puugare, du dara, dama ko war a ngir sant sama borom, sant rek pour sant sama borom. Ba tey nag moom daal yëf yaa ngi nii rek, ku góorgóorlu rek jaar ci fi mu jaaroon rek, Yàlla mën naa dimbale. Man faala ma faalu naala ma naalu, wa man ixtaara raaxata fa xaquhu alfaaqatu. Loolu gaa yi wax.
Ku def li mag ñi def, Yàlla mën laa jox li leen joxoon. Waaye nag ku tànn nag noflaay, waxtaan, yenn yi koo tànn da ngay ñàkk de. Da ngay futteeku góorgóorlu, da ngay futteeku góorgóorlu. Bàyyi daara yi bi mu ganee àdduna, bi mu ganee àdduna, wax nañ ne, wala balaa loolu sax, wax nañ ne suñ sëriñ Seydi Aliou Cissé nee na Baye gannaaw dañ koy dañuy tëbaka tëbaat rek, di tëbaka tëbaat rek. Mu ne gannaaw loolu nag ci 21 atam wala 22 atam, li ñu wax ci Cheikh Tidiane loolu la ñu wax ci moom. Mu raw ñoom jamonoom wala ñoom jamonoom kenn rawu ko ci. Mu raw ñoom jamonoom wala ñoom jamonoom kenn rawu ko ci. Waaye moom waxal na boppam ne waqad alima al aqwaamu anni mubarizun. Nit ñi, gaa yi xam nañ ne maa raw de. Gaa yi waxul gaa yi nii rek, gaa yi nii rek. Du góor gu nekk takk tubéy rek góor nga. Du koy takk tubéy rek góor nga de. Déedéet. Du koy takk tubéy rek góor nga de. Mukk. Dégg nga, waqad alima al aqwaamu anni mubarizun. Gaa yi xam nañ ne maa leen raw de. Gaa yi xam nañ ne maa leen raw de. Boo demee ba waxtaan ak sa ñaar du ngeen lay. Da nga xam ne kii Yàlla def na ci moom loo xam ne def ko ci kenn. Wallaahi tallaahi. Yàlla na Yàlla may ñu gëm feeñuwaay Yàlla yi. Yëf yi du affaire yi këpp këpp, julli julli ab julli kër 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 ko lan la. Mooy bu Yàlla feeñee ci Demba, jàppal ne feeñ na ci Demba. Su Yàlla feeñee ci Samba, jàppal ne Yàlla feeñ na ci Samba. Bu Yàlla feeñee ci diw, jàppal ne. Waaye nga ne Yàlla nga canaliser Yàlla, ne Yàlla moom fii rek la nekk. Yàlla fii rek la nekk. Loolu amul. Loolu amul. Yàlla fayaa. Yàlla fayaa. Yàlla fayaa. Mawlana Cheikh Ibrahima bi mu génn, bi mu ñu ganee àdduna, Maam Alaaji Abdoulaye dafa oo Maam Astu Jànq, maam ya ndeyam, ne ko: "Sa doom ji loo yaakaar ci moom?" Mu ne ko: "Barke." "Sa doom ji loo yaakaar ci moom?" Mu ne ko: "Barke." Waaw, parce que def na loo xam ne moom xam na ne dana am résultat. Def na lu tax mu war a am résultat. Démbay tey la. Waaw, démbay tey de. Dara du soppeeku. Walan tajida li sunnatillahi tabdilan, walan tajida li sunnatillahi tahwilan. Dara du soppeeku. Démbay tey. Loo yaakaar sa doom ji? Mu ne ko: "Barke." Maam Alaaji Abdoulaye ne ko: "Waaw, dana am barke de. Ndax jigéen ñi weesu, gisuma ci ku gën yaay Mawlana Cheikh Ibrahima, gisu ko." Maam Alaaji Abdoulaye mu ne gisu ko. Yàlla def ko mu ñëw nekk doom joo xam ne doom ju barke la. Te barke nag, doom ju barke, waa ji mu ne mooy li nga xam ne moo gën a mag ci xéwal Yàlla yi. Waa ji daf ne: "Ni'amullahi ala al-ibaadi kathiratun wa ajalluhunna najabatul awlaadi." Mu ne xéwal Yàlla yi de lu bari la moom. Xéwal Yàlla yi moom lu bari la ci jaam Yàlla yi. Waaye ba ca gën a mag mooy nga bàyyi doom ju baax. Ba ca gën a mag mooy nga am njaboot bu baax. Yàlla ñu ko Yàlla jox. Njaboot gu baax mooy mbir mi soo ko xasee am yow noppalu nga. Waaw. Dootoo sonn, dootoo sonn. Bon, bu la joxul xaalis du la créer problème. Waaw, bu la joxul xaalis du la créer problème. Waaye bu fekkee ne waxtu bu nekk mu ngi dugg ci ay gilaawaale, waxtu bu nekk mu ngi dugg ci ay gilaawaale, léeg-léeg gendarmerie oo la, léeg-léeg commissaire oo la, léeg-léeg nangam, waxtu bu nekk yaa ngi tiit. Kon Yàlla Yàlla jubal ñu te Yàlla Yàlla jubalal ñu. Yàlla Yàlla jubal te jubalal ñu. Bàyyi nag wattu Alquran, wattu bu teel a teel a teel a teel, comme ni ñu ko waxee, am xam-xam. Man est-ce que moom sax, est-ce que Baye dafa jàng? Est-ce que moom dafa jàng? Waaw, est-ce que dafa jàng? Gannaaw moo wax ne waqad tamma fathi inda mahdi wa qad anat jamiu rijal al-ghaybi. Man suma mbir sotti na ba ma nekkee sama lal berceau. Mbooleem góor yi Yàlla yi torox nañu suma kanam. Fama qata'u fi sharqi wal gharbi fadfadan ila Makka illa li shammi shadaa'i wal imla wa ayni al yawma aynu Muhammadin sara sirruhu fi haykali wa ruwaa'i wa ahlu zamani kulluhum faaza raqiyan siwa man qala nahji asira hawa wa ma qultuhu shathan wa da'wan aridatan wahabtu jamiil faa'izina walaa'i wa aw kama qaal. Yéeme na, yéeme na, yéeme na. Waaw, loolu la Baye wax, Yàlla Yàlla yokk leeram, barkeel gannaawam, gën a barkeel gannaawam, Yàlla Yàlla gën a barkeel gannaawam. Nos bi mu fi bàyyi, Yàlla ko Yàlla gën a dëgëral ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa tajmau al ayyaamu qawma Muhammadin ala nahji ba woy ba jeex. Xalaas, Mbaye mu ne ay ndax fan yi dañ dem ba dajale xeetu Yonent bi, ñu nekk benn, di xàccandoo di dóorandoo, di xàccandoo di dóorandoo. Yàlla ñu ko Yàlla may. Di xàccandoo di dóorandoo, ndax kenn ku ci nekk mën ngaa am li nga bëgg sa morom dara du yàqu. Yàlla mën na la may, may, may ba nga fane may file em Mu jël wëlbati ko may kii ba may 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 ba fare foofu na moom la em demet demet dara kenn du yàqu. Kon jëru xeex, jëru añaan, Yàlla fa yaa. Nañ góorgóorlu jéem a nekk benn, nangul jaami Yàlla yi, nangulante suñu biir, lu baax la. Buñ ko defee rek jàmm am, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Bàyyi loolu la wax, bàyyi loolu la wax ne suma mbir pare na bu yàgg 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 yàgg. Gaa yi dem Màkka sax man la ñuy seet, gaa yi dem Màkka sax man la ñuy seet. Yéen na wax na ne fekk naa sama bopp Màkka, fekk naa sama bopp Màkka. Ba mu demee Màkka nee na fekk naa sama bopp Màkka, ndax xutbu zamaan la, te xutbu zamaan wax na am 300 jëmm ak nangam. Benn bi daay man mu ngi Màkka, ma nga Arafa, ma nga Màkka daay man, mu ne fekk na boppam Màkka, loolu yéeme na. Mu ne waa jamono, ñooñ jamono ñëpp texe nañ, ba mu des na koo xam ne nag danga maa bañal, ba mu des koo xam ne danga maa bañal. Dégg nga, ñu ne Baye dafa toog ci géewu wasifa wala géewu sikar, dañu yàgg man mu bindi. Ñu ne sëriñ bi lan la, bu fekkee am na ku ko ñemee laaj tamit nag, bu fekkee am na ku ko ñemee laaj tamit nag, dañ ci boole loolu. Mu ne yërëm naa koo xam ne, yërëm naa koo xam ne maa yow ñoo bokk jamono, ma ne nii la ngeen a dundee, mu neex la mu naqari la, maay si sëriñ. Nga dem ba mu yàgg nga ko ci Réew Conakry, axta man fi zamani yaasini. Man jamono ji may dund, ku ma ci may rek juum nga, ku ma moy ci jamono ji ma nekk rek juum nga. Su ma leen nii rek d'accord la, su ma leen nii rek d'accord la. Kon Yàlla, Yàlla gën ñu ko bëggloo, Yàlla ñu ko Yàlla gën a bëggloo, te Yàlla Yàlla jëriñ ci moom. Bu ko defee ñuy dox, dox gi dafa baax, ak jotaay yu mel nii dafa baax, ndax dañuy pikirante li xawul ixwaani xayran min al awraadi wal azkaari. Mbokk yi dajee nii yu mel nii lu baax la, dañuy pikirante. Boo fi jógee loo ñàkk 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 itte, da nga dem seeti Réew Conakry, wala nga seeti diwaan bi, wala nga seeti lii, wala nag mën ngaa dem seeti ay Samsu Bilaat. Mën ngaa dem seeti Samsu Bilaat, waaw, ay Samsu Bilaat. Diw kay boo gisee xabalam bi li ko jox mooy Samsu Bilaat, moom daay man mu ngi sangoo Samsu Bilaat. Waaw, gars yi ci lañ nekk. Yooyu yëpp amul solo, yooyu yëpp amul solo. Kon muy dem di dem di dem ba mu yàgg nag mu ne man wa inna xutuuti lil anaami saadatu. Bàyyi mu ne man mbindam, mbindam rek texe la ñeel ñëpp. Mais ba ku ci am mbindam na ko garde de, ku ci am mbind bàyyi de ko garde bu baax a baax a baax a baax. Jamono ñu ngi ñëw ñoo xam ne dootoo gisati. Ana mbind Cheikh Tidiane, da nga koo gis. Jamono dafay ñëw dootoo gisati. Mais boo ko ci yore dara, boo ci bëgg a jox na ko photocopier de, photocopier ko, photocopier ji lu bëri denc ko, ndax jamono dafay soppeeku te mbindam du caaxaan. Góor gi dafa ñëw wax bàyyi na ko: ay sëñ bi, yow daal sëñ bi da ngaa ñaaw bind. Donc loolu dem na ko ma ko fekk loolu. Nee na waa ji fay ñaaw bind, waa ji fay ñaaw bind. Yonent bi dafa mënoon a bind. Waa ji fay ñaaw bind. Waaw, waa ji fay ñaaw bind. Ànd ak moom na ñaawul bind, ndax muy bind ci bopp xalima, ci cat xalima lay téye def nii, ci cat xalima gi rek. Ñes, ñes, gaa yi ne leen ñes, ñes. Wallahi, Yàlla Yàlla taas ci barkeem, Yàlla taas, Yàlla Yàlla taas ci barkeem. Kon mu ne wal abdu qad laqiya ayna al ilmi wa jaahu al iznu biduni wahmi. Jaam bi dajee naag jëmmi xam-xam, jaam bi dajee naag jëmmi xam-xam. Man nag dama yaakaar ne moom daal dafa daje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu lay wax, ndax jëmmi xam-xam mooy yonent bi. Qad laqiya ayna al ilmi wa jaahu al iznu biduni wahmi. Te ndigal ñëwal na ma de, ndigal ñëwal na ma, man am naa ndigal, am naa ndigal ci wax de. Moo tax macha Allah, yëf yi daj na, daj na kapp àdduna, mbir mi daj na kapp àdduna. Dafa am ku ne, am na wax bu ñu wax, bàyyi ne mbir mii ñu nekk, bés dana ñëw boo xam ne danga gis ku jógee ca Adama ak Awa. Adama Awa Nigeria la, Adama Awa ca Nigeria la. Bu ñu nit dana jógee foofa te suñ mbir mi moo ko indi. Ñu ngi dem di dem di dem di dem ba jamono nit aw sa ñëw fi. Bi mu ñëwee, bàyyi na ko min feen, min ayna? Mu ne ko min Adama Awa. Bàyyi mu ne yóbbu leen ma ko ci diw, yóbbu leen ma ko ci diw. Bi ñëwee góor gi ne ko min feen? Mu ne ko min Adama Awa. Mu ne ci day sëriñ bi de, sëriñ bi du fàtte de. Kon yaakaar naa léegi mu doy de. Ah, xibu léegi mu doy, léegi mu doy. Ah, doy na wala ñu dem tuuti, ñu dem tuuti wala? Ah, yëf yi mu ngi nii de, yëf yi du jeex de. Buñ fi jógee tamit ana diw ñëw na rek ci la ñu nekk, ana diw ñëw na, diw dem na, ci rek la ñu nekk. Waaw, ana diw, ana nañ fexe góorgóorlu te xam ne ñun dañoo am rôle bu rëy, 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 rëy. Yaa ayyuhal banaatu zaahibna ila naylil ula amma bil abdaani fala. Yéen sama doomi jigéen, góorgóorlu dem, dem bay tey, dem bay tey de.
Góorgóorlu leen. Waxuma nag ci ay jëmm, ay colaay bi demee noonu, waxuma loolu, colaay yooyu waxuma ci yooyu de, waxuma yooyu. Na ngeen góorgóorlu ci am axlaaq, ay jikko yu baax, fexe am njaboot bu barke. Yàlla nañ ko Yàlla jox, Yàlla nañ ko Yàlla jox. Bàyyi mu ne dajee naag jëmm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dajee naag xam-xam. Liñ bind nag kenn mënu koo jeexal. Waaw, dañuy ndax jamono bi tamit nit ñi dañoo xat. Mën naa am sama classe ñu ngi seet fu ñuy amee lu ñu yónnee Kaolack, lu ñu yónnee Kaolack ñu ngi koy xalaat. Moo tax yaa ngi toog fi sax, mën naa am ci toogoo sax. Kon Yàlla mooy aji xam, ku mu xamal la nga xam. Yàlla Yàlla xamal dëgg-dëgg xam bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla Yàlla taas ñu ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla Yàlla taas ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla Yàlla taas ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim. Yàlla Yàlla cuur ñu ci leeram bi xaq sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku fi ñëw, aajo boo fa mën a toogaale, sa aajo bi Yàlla na ko Yàlla faj. Dañ koo dagg rek, dañ koo dagg ndax xam naa ne toogaay bi dafa yàgg. Dañ koo dagg ndax toogaay bi dafa yàgg. Waaye képp ku fi toog, aajo boo fa mën a toogaale, sa aajo bi Yàlla na ko Yàlla fajal. Yàlla Yàlla gën ñoo bëggloo Cheikh Ibrahim. Yàlla Yàlla gën ñoo bëggloo Cheikh Ibrahim. Te Yàlla Yàlla jëriñu ci yoonam bi, bi xaq sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Dëkk ba Yàlla fa Yàlla dolli jàmm, dolli fa sutura, dolli fa teraanga. Kilifa yi nga xam ne ñoom nga dëkk ba, Yàlla leen Yàlla jàmmal ci zahir ak ci baatin. Suñu réew mi Yàlla fa Yàlla dolli jàmm, Yàlla fa Yàlla dolli sutura, Yàlla fa Yàlla dolli teraanga. Te bu ñu ci dara ump ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Pétrole bii ñuy wax di ko coow, Yàlla ñu ci Yàlla xaasal. Yàlla génn te ñu fekk ñu fi, ñu jot ci suñu loxo yi tooy xepp ak alal, xol yi fees dell bëgg Yàlla ak bëgg ñeen Yàlla. Mën na ko, yomb na ko, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Di delluwaat di ñaanal suñu doom Cheikh Aqib, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla wattu la ci zahir, wattu la ci baatin, Yàlla Yàlla mottali sa ndaw, defal la barke bu ñëpp xam ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke diine l'Islam. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Bi sirri allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan tamla'u arja al-arshi wa ma hawahu wa tahulu baynana wa bayna ash-sharri wa man nawahu wa taftahu lana biha abwab al-khayri wa rida wa sa'ati wa taysir wa tughliqu biha anna ash-sharra wa sukhta wa shaqawata wa ta'sir wa takun lana biha waliyan wa nasiran. Anta waliyuna wa mawlana fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mbokk yi, gannaaw tudd Yàlla, julli ci sayyidil awwalina wal axirin, sayyidina Muhammadin, ñu ngi nuyu kilifa yu tedd yi ci nuyoo bu gën a jotal, muy salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di sant Yàlla bu baax ci jotaay bu tedd bi nga xam ne jotaay xam-xam la, jotaay leer la, jotaay fàttaliku Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, jotaay fàttaliku dundam, jotaay fàttaliku jaar-jaaram, yaram, pour ndaw yi mun cee jumoo, pour tegu ci yoon wi nga xam ne moom la gërëm, moom la rëddal ay njabootam. Te buñ ne njabootam mooy képp koo xam ne nga askanu ci moom ci pas-pas, waaye képp koo xamante ni Yàlla may na la teraanga gu day ni nga bokk ci moom ci dara itam, loolu nuurun ala nuurin yahdi llahu li nuurihi man yasha. Ñu ngi nuyu kilifa ak jotaay bi, Cheikh Mouhamed Abdoul Malik Cheikh Ibrahim, di kontaan lool, di jéggalu ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy jël ci kanamam. Nuyu rakkam Cheikh Serigne Mbaye Cheikh Ibrahim, di nuyu al muhadir ustaaduna Cheikh Mouhamed Bachir Thiam, di kontaan lool ci jotaay bi nga xam ne ni nga ko jàngalee ak pédagogie bi, waaye dundam yëpp jàngale la, tasaare xam-xam. Ni nga ko jëlee ci Seydi Ali, mu jëlee ko ci Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne moom moo wax ne Seydi Ali lu dut Alquran moom moo ko jàngal. 1942, lettre bi mu bind Sidi Ahmed Sukayri ji, di ko yëgal, di ko nuyu, di ko yëgal bant yu ko Yàlla mujj may ci jamono jooju, mu tudd Cheikh Mouhamed El Aqib, tudd Seyda Umul Xayri. Ci biir lettre bi mu ngi koy wax ne ko may naa sama doom Seyda Fatimatu Zahra, sama taalibe bu màgg koo xam ne lépp luy xam-xam ci sama loxo bi la ko jàngee. Koo xam ne nag ci daara jooju la bàyyeekoo, jàngee ci koo xam ne lépp lu mu xam ci bàyyi la ko jàngee. Bu ñëwee di ñuy fàttali dund ak Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ba mu nekk jumuwaay, comme ni ñu ko waxee ci thème bi, Baye Niass, un parfait modèle pour la jeunesse. Dëgg-dëgg Mawlana Cheikh radiallahu anhu, jaar-jaaram, yaram, jàngam, bëgg Yàllaam ci ndawam, te léppam sax ci ndawam la ko tabax, ci la ko taxaw. Loolu yëpp bu ñu ko doon xool, dañuy gis ne lépp rek parfait modèle la fa nekk. Boo xoolee bëggam Alquran, boo xoolee nu mu sonnee jàng, boo xoolee nu mu sonnee jaamu Yàlla ci at yoo xam ne sax toggaguñ ko jëf, ni ñu ko waxee ne buñ ko daan laajte sax dañ naan ci jumaa ji lay nekk wala ci jàngukaay bi.
Loolu yëpp ndaw yi mën nañ cee jumoo. Bu ñu waxee Mawlana Cheikh radiallahu anhu comme modèle pour jeunesse bi, ni ko Seydil Muhaadiri indee, indi na ko ci njàngam, indi na ko ci bëgg Yàllaam, indi na ko ci bëgg alquraanam, indi na ko ci digganteem ak waajuram mu tedd boobu, nga xam ne loolu dafa war a nekk jumuwaay ci ndaw yi nga xam ne moom lañ nekk. Du ma guddal ci kàddu gi ndax sëriñ bi mi ngi teew, Cheikh Abdoul Maliki, waxam moo gën a mën a jotal, moo gën a mën a jeexital, ak Cheikh Serigne Mbaye di ko ndokkeel, di ndokkeel suñu rakk Seydou Mouhamed El Aqib, Cheikh Omar Farouk, Cheikh El Hadj Abdoulaye, ci itte bi nga xam ne itte woo na tànn bés ngir séddoo ak mbokk yi xam-xam, parce que fu nekk nii nit ñi itte woo nañ soxla àddina ba li nga xam ne mooy suñu turaas, mooy suñu nono, mooy jàng ak jàngale. Nga xam ne Cheikh Ibrahima radiallahu taala anhu, damay wax ne mission bu gën a mag moo ne jàngalekat rek la, dundam yëpp ci jàng ak jàngale la ko def. Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne Yàlla wax nañu ne seen mission ñoom yonent yi du dara, walladi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Kon ñoom ñëpp seen mission du dara, mooy lu may tazkiya, sellal jaam yi, yar leen, teg leen ci yoon, jàngal leen, xamal leen. Nga xam ne moo ne Cheikh radiallahu anhu, ni ko oustaz jàngalee ci tàmbaleem, da doon jàngale, wax na ne Laxdari bu gënoon a ndaw tooltoolu na jamono sax moo koy jàngale, moo koy toppale. Te ànd ak loolu, waxtu boobu lu mu xat-xat, lu mu métti métti, waxtu bu nekk ñu doon bëgg wa hal ijtimaau shamlin min gayri furqatin adullu bi taalimin bi taxliisi niyati. Fan laay jëlee mbooloo moo xam ne ay ndaw yoo xam ne dañuy taxaloo man di jàng, ma leen di jàngal suba ngoon, guddeeg bëccëg, ngir sama yéene ci shabaab bi, sama yéene ci jaam yi mën a sell. Ndaw yi nag, Cheikh Ibrahima doy na modèle. Faydu bi jarut jéem a jumoo ci koo xamante ni mashrabam uute naag mashrabu Cheikh Ibrahima wala ñu bàyyi yaral boppam. Ba léegi ñi nga xam ne ñoo dund ak Baye, nekkoon ak moom, ñu ngi fi, ay mbindam a ngi fi, ay audio a ngi fi. Buñ ci jéem a rax ci loo xamante ni nekk surtout ndaw yi, buñ jéem a jaar ci ñàllu yi, waaye wala di roy ci ñoo xamante ni seen mashrab uute naag mashrabu xadra bi, nañ bàyyi seen xel ci loolu, di bañ di rax ci loo xamante ni bokkul ci xadra bi. Nañ topp Cheikh Ibrahima, suivre ko ni mu suivre yoon ci Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yaram amul fenn lu may, boo xoolee yaram daal, foo ko mën a delloo rek mooy ci yaru yonent ci Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ci benn lettre bu ma gis doomam Cheikh Alhaji Abdallahi bindoon ko ko le 26 juin 1973, gannaaw ba mu ajee ba pare, bind bàyyi lettre di ko sant ci taxawaayam. Ci biir lettre boobu mu ngi koy wax ne ko: fa wallahi ma raayna wala samicna fi taarixi aban yarafu rafatakum wa yaxnu xanaanakum wa yurabbi tarbiyatakum li muridihi allahuma illa rasul sallallahu alayhi wa sallam alladi huwa mathalukum al-a'la wa qudwatukum al-muthla, falaqad kana lakum fihi uswatun hasanatun wa akbaru ma tamannu bihi alayna wa kullukum mannun alayna law kuntum taf'alun wa gharsu mahabbati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi nufusina. Daf ne Baye, Cheikh El Hadj Abdallah daf ne Baye: maa ngi gën ci Yàlla ne musuma gis ci histoire wala ma dégg ci histoire Baye du mel ni yow. Musuma gis ci histoire sëriñ bu mën a yaree ni yow, buy tàggatee ay taalibeem, di leen di digal, di leen di teg ci yoon bi. Bu fekkee mus na am ci taarix, maa ngi gën ci Yàlla ne kenn rek la, mooy say royukaay bu màgg ba, ki nga xam ne moom nga def sa ommatkat, sa xudwa, mu la koy ommat, mu yonent ci Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko teraanga yi nga def ci ñun yëpp dafa màgg, waaye bu ci gën a màgg ci ñun mooy mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga jël jëmbat ko ci suñu xol yi. Sidi Bachir jàngale na ci képp koo xam ne bëgg nga mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yokk ci yow, na nga sonnee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye na nga takkoo dewaami ni Mawlana Cheikh radiallahu anhu mi nga xam ne wax na ne samratu awqaati xayaati yi, sama meññitu waxtu dund. Bàyyi ku ne xam ne dundam gi lim daj, lim foor, lim ci daj, te nee na meññitu waxtu dundam mooy dawaawinam yi. Nañ bàyyi xel, fonk dawaawinam yi, fonk téereem yi. Wax na ne munta ñàkk ci képp koo xam ne da ngay askanu ci moom, force ngay jàng di wëttu li nga xam ne ñorotey ci moom, moo xam ay nasar la, moo xam ay poème la yuñ bind. Waaye nee na képp koo xamante ni yaa ngi askan ci moom, munta ñàkk ngay jàng lu mu bind. Nañ delluwaat ci daara ji, delluwaat ci jàngu wi. Mënuñoo am loo xamante ni moo gën a fort ndoonu loolu, jàng ak jàngale ak tegu ci yoon bi. Suivre Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu. Gis naa lettre bu Alaaji Abdoulaye bind benn doomam ba muy dem di jàng Qahira. Def na ko: maa ngi lay fàttali la Seydina Omar waxoon doomam ne ko ñun ay nit la yoo xamante ni suñ teraanga lépp ci jàng ak jàngale ci la nekk. Nahnu qawmun a'azzana Allahu bil islami wa mahma bil islami.
كنا أذلة أعزنا الله بالإسلام ومهما ابتغينا العزة من غيره أذلنا الله. Nekkoon nañ ñoo xamante ni ñu doye di lañ, Yàlla tere ñu lislaam. Fu ñu sàkkoo teraanga fu dul lislaam ak jàng ak jàngale rek, Yàlla toroxal ñu. Mi ngi nettali, moom lay tëjee pour bañ a jël waxtu bi ndax kilifa yi ñu ngi toog. Ba muy njëkk a def tafsiram bi 1988 89, def ne mag ñu jamono wantoon ak bàyyi yëpp te desoon fi di dund, ku ne dem na ci moom ñaan la ndigal pour wax la dafa bëgg a tàmbali tafsir. Waaye fu mu dem rek dañ ne ko xam-xam bi jaaxaloon ñu kanaa wér gi. Ba mu demee ba tafsir Jalaal bu njëkk bi ba mu jeex, ndax ne maa ngi sant Yàlla mi ma dimbale ma tàmbali Jalaal bi ba fii te def ci ndox. Waaw, mu ne dinaa nettali benn xissa pour sante ko Yàlla. Mais dafa am benn xale bu mus a feebar, fu ñu ko yóbbu rek ñu tële pour faj ko. Ñu yóbbu ko ci mag mu am xikmatu. Mag mi laajte ne ki lan moo nekkoon métier bàyyam. Ñu ne bàyyam boucher la woon. Mag mi ne nañ fexe ut gàtt, xale bi rey ko fees ko. Ñu ne ko kii nu mu feebaree, mais nañ fexe rek mu jéem a bokk ci rey gi, même boo ko rey moom kenn. Mu ne bañ ko defee, xale bi daal di rey fees jug te ne mel ni ku mus a feebar. Ma ne nag alhamdulilah, ñu nit lu ñu nit ñi yërëm yërëm ci suñ ñàkk wér gi, buñ delloo ci daara ji rek wér. Nee na tafsir bi yëg na ne ba mu commencé tafsir Baqara ba muy jeexalee Jalaal bu njëkk bi, yëgul ci yaramam benn métit. Kon nee na lu ñuy mën a may wér, may ñu liñ bëgg mooy dellu ci daara ji. Loolu maa ngi tëjee itam benn lettre bu ma gis Baay bind ko: إخواني وأحبابي وجيراني وشبابي، إني ضامن لكم أن تفوقوا أقرانكم في العلم والمعرفة والدرجة والجاه. Déglu li Baay bind, te ñun ñëpp moom lañ bëgg. إخواني وأحبابي وجيراني وشبابي, yéen samay mbokk, samay dëkkandoor, samay jeunesse, إني ضامن لكم, maa ngi leen di garanti ne ngeen raw seen maas yëpp ci xam-xam, ci xam Yàlla, ci daraja, ci alal, waaye bi sharti tarki lahwi mutlaqan, ci shartaay bàyyi fo ak font fow nag, واقتفاء آثار الصالحين, ak jumoo di roy jëxe ci mag ñu baax ñi, ak jëfee li ngeen xam. Bàyyi ne bu ñu defee loolu, luñ bëgg yëpp danañ ko am. Yàlla ñu ci Yàlla dimbale. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
بل إني إليك فقير، فكل ما أنزلته فله انتهاء يبقى بعده الفقر. رب إني إليك فقير. فما يكفي الفضل عن العفو ولا العفو عن المغفرة ولا المغفرة عن الإحسان والكرم الجم الذي لا انقطاع له أبدا. فكل ما سواك لا يغني عنك يا أكرم الأكرمين، يا أرحم الراحمين، يا خير الرازقين. وصل وسلم على سيدنا محمد، وأقبلنا وأقبل إلينا بوجهك، وأدم علينا سترك وعافيتك وعطاياك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدي رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم والاه. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen gërëm ci seen teewaay ak uysi bi ngeen uysi programme biñ doon def. Uysi wu leen ñi bàyyi ngeen uysi, ndax ci bàyyi lañ leen oo ngeen ñëw. Kon bu ngeen ñëwee rek dafay wane seen mbëggeel ci Baay ak bëgg gi ngeen bëgg Baay. Kon tey ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di am mbégte, di am kontante, di leen ñaanal Yàlla, ndax mbokk lii rek lay jëriñ, te ñun ñëpp ay mbokk ci Yàlla lañ. Muñ ootante ci Yàlla ngeen ñëw, ñu ootante ci yonent bi ngeen ñëw, ñu ootante ci Cheikh Tidiane ngeen ñëw, ñu ootante ci Baay ngeen ñëw. Dafay firnde rek ne dara takkeewuñu rek lu may ñooñu, te loolu yëpp ñeenti jëmm la rek, waaye dafay mel ni benn la. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di remercier conférencier bi, di borom xam-xam, di nit ku baax, di nit ku bëgg lu baax, di nit koo xam ne xam-xam rek moo ko ñor. Waxtu bu nekk, heure boo ko fekkee Medina, moo ngi jàngale, moo ngi def ay dars, di waxtaan ci li jëriñ jaam Yàlla yi. Kon tey buñ ko indee fii Dakar, dañoo bëgg rek nit ñi gën a xam kan moo doon wax ci audio yi wala kan moo doon wax ci internet bi, ñi dégg baat bi te gisuñ jëmm ji. Loolu rek moo ñu taxoon a jóg. Di remercier tamit Modérateur bi di Seydi Mawlaaya Cheikh Alioune Diop, nga xam ne borom xam-xam la, ndaw la, nga xam ne boo ko gisee rek da ngay am envie yow delluwaat ci daara ja, ndax heure bu waxee rek nga kontaan, heure bu waxee rek nga xam ne kii borom xam-xam la. Di remercier suñu ñaari maam yu fi teewoon, defoon nañ ko daaw, ñu teewaat fi, ñu defaat ko ren, ñu teewaat fi. Kon ñoom it dafay wane ne dëgg la, bàyyi seen baay la, waaye tamit ñoom dañoo fas yéene futteeku pour liggéeyal seen baay. Nga xam ne toppeewuñ baay rek ngir ne moomu jur, waaye dañ koo toppee pour fas yéene nekk taalibe, te ñaari tànk yooyu moom moo gën a wóor. Kon ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm mbooleem ñi fi teew, kulim juum, di gërëm suñu parrain yi, di gërëm suñu marraine, ku ne xam ne ne bés yombut. Di gërëm tamit koo xam ne ni kenn la ci ñun, mi Cheikh Aziz Ndiaye. Di gërëm itamit Cheikh Mama Aïssa Diop, nga xam ne moom jàpp na ci bés bi, wax dëgg Yàlla, ndax biñ amee problème pour fuñ ko def, dañoo ñëw fii. Bu ko neexoon mu ne commencé indi ci ay benk ñenk, waaye dañ koo ñëw rek pour déplacer ko fi. Il suffit un coup d'appel rek mu nangul ñu ko. Kon loolu sant Yàlla la, wane na tamit bàyyi la bëgg, ba pare jël matériel jox ñi, ba pare jël ay taalibeem jox ñi pour ñu mën a taxawal bés bi. Kon loolu ñoo ngi ko ci sant, ñoo ngi ko ci gërëm, ñoo ngi gërëm ñëpp daal, ku lim jum. Di gërëm tamit suñu ñaari maam yi nga xam ne duñ suñu maam, waaye ñun sëriñ lañ leen jàppee, ku ci mel ni Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahim Niass, nga xam ne moom mooy représentant xalif fii ci Dakar. Bëggoon naa teewee jotaay bi, waaye ku ne xam ne ne fi mu toll wéram may ko ko mi mën di dem yenn barab yi nii ak yenn jotaay yi, waaye ñaanal nañu te gis nañ ñaan gi. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla gën koo wéral, Yàlla yëkkati ko, Yàlla delloo ko ci sagoom, Yàlla may ko gudd fan ak wér, bàyyi ko fi. Nga xam ne kooku boo ko gisee rek sa xel dafay dellu ci Baay, nga xam ne boo ko gisee rek sa xel dafay dellu ci Yàlla, ndax manuteem, ragal Yàllaam, bëgg Yàllaam, nga xam ne heure bu waxee rek dafay delloo taalibe yi ci Yàlla. Kon kooku bu ne woon ñun geste rek bu mu wax ne bëggoon naa teew suñ jotaay bi rek doy nañu, waaye comme que ñëwul rek, ñun ñoo ngi ci sant Yàlla te xam ne Yàlla noonu la ko dogalee, te incha Allah yoon yemut ci benn, te ñoo ngi koy séntu ci yeneen jotaay yi ñu bëgg a def fii nii ci Dakar. Di ko ñaan mu ñaan ñu Yàlla, ñun ñoo ngi koy ñaanal Yàlla. Di gërëm tamit suñ turandoo, suñu maam, nga xam ne kooku suñ sëriñ la, suñ xarit la, suñ lépp la. Buñ toogee ak moom di waxtaan ak moom ci Baay rek la ñuy wax, lépp luñ xam ci Baay mën nañu moom moo ñu ko xamal. Wax dëgg Yàlla ñëwut, waaye nee na ni teew na, ndax lii buñ koy def moom moo ñu ci jox ndigal. Waxtu bu nekk, heure bu nekk buñ ko jàppee, waxtu bi moom ñu nemmeeku fu bis bi toll, fu jotaay bi toll, ba ni ñu duggee ci jotaay bi oo nañu ñaanal ñu Yàlla. Moom nekk fi waaye mu ngi fi, ñoo ngi koy ñaanal tamit Yàlla gën koo dëgëral, Yàlla gën koo wéral, Yàlla gën koo kàttanal. Nga xam ne kooku jëmmi alxuraan ji dox la, xaatiram rek ci nit lu yéeme la, rawatina nag mu lay nemmeeku di la ñaanal Yàlla, di la wan ne la nga rawatina nga bokk ci deretam. Kon loolu sant Yàlla la. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.